Ci ñuy seetaan ci igfm.sn lëkkaloo ak YouTube/TFM, dal leen jàmm ci seen rubrique Ñokkalo Kaas. Tey dañuy dikkaat ak yéen ci yeneen xew-xew yi nga xam ni moo yëngal dëkk bi, man ak suma xarit ju xattaaral ji nga xam ni xam ngeen ko yéen ñëpp, ñu naan ko Ñokkalo. Kon nag balaa ñuy xuus ci biir waxtaan bi, ma def lu dul seet sama waa ji Ñox lii bokk sa gaa yàkkamti nan la de. Ñox waa yéegal waa nu mu demee nii tey dafa mel da nga am naqar de. Qu'est-ce que la gueule? Qu'est-ce que la gueule? Waaw, loolu mooy lan? Oh si tu sais. Ah, ok. Ngem si Yàlla si Johnny Hallyday. Voilà. Waaw, lii nag xabaar la boo xam ne ñëpp la naqar yi, ah, adduna bi yëpp la naqar yi. Vraiment 2017 bi ñu ngi ñaan rek génn ci jàmm ak salaam, dugg ci 2018 boo xam ni ay xéewal la ñu am, parce que 2017 bi li si xew dafa bëri, dafa metti, du dëgg. Voilà, Johnny Hallyday tàggatoo na à l'âge de 74 ans, donc génn àdduna. Donc France bi yëpp ñu ngi koy jooy. Yaa ngi suivre actualité yi. Voilà, mu ngi noonu, dafa mel ni France yëpp ñu ngi koy jooy, defal nañ ko ay hommage yu doy waar. Mu nekkoon, comme ni ko Youssou Ndour waxee, moom moo connecté le rock à la France. Waaw, li mu ci liggéey dafa yéeme, dafa yéeme ci wàllu rock, ci wàllu blues. Vraiment mun nañ wax ni Tour Eiffel bi mel France, ah waaw, moom Johnny Hallyday noonu la mel foofu. Dafa nekk monument boo xam ne icône immaculée la, kenn du ko fàtte. Waaye nag bu ñu jógee ci loolu, ñox ñu leen teel ak sa gars yi, ñoom actuellement nii xam naa ñam gëj nañ la gis. Lan nga leen di wax? Ñokkalo kooba, ñokkalo kooba, ñokkalo kooba ba bapp la jéeri borom nag ak mawi. Man loo may wax faal ma dëggan gongo ma dëggan gongo Alburi cocc ko Yaasin dëcce. Ma ne yow du ñaar de, kenn du ñaar lanu. Ma ne yow du ñaar de, kenn lanu, du ñaar, kenn lanu. Ok, d'accord. Donc léegi laata ñuy xuus ci suñu émission, mais ñox dafa am lu ma la bëgg a laaj. Dafa mel son bu ma lay may, ah. Waaw, nga déglu, dégg nga?
Géejawaay ku yor góol bu baax yëkkatil sa sinap, ku yor góol bu baax yëkkatil sa sinap, ku sinap
Yaa ngi dégg?
Aziz ni
Mbalax mi tar na de, ah. Waaw, stop, stop, toog la, wàcceel ma son bi foofu tuuti. Xam nga kan mooy way nii? Xam nga kan mooy way? Est-ce que yaa ngi dégg li muy wax? Waaw, dégluwaatal, da ngay dégluwaat bu baax, xoola.
Géejawaay ku yor góol bu baax yëkkatil sa sinap, ku yor góol bu baax yëkkatil sa sinap, ku sinap
Yaa ngi dégg li muy wax? Lan lay wax?
Aziz ni
Lan lay wax? Déglu bu baax.
Mbayang dafa baax ay danga.
Ku yor dégg lu baax yëkkati sa yow. Eh, waxul loolu de. Non, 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 c'est pas ce qu'il dit, c'est pas ce qu'il dit. Déglu bu baax. Ku yor kóol bu baax yëkkatil sa sinap lay wax. Yaa ngi dégg? Ah waaw, kii mooy Sidi Diop nag. Xam nga fi nga xam moo di Grand Théâtre, moom ak Wally Ballago def nañ fa loo xam ni lu doy waar la. Mais laata ñuy sori ci suñu waxtaan, dafa mel ni téléphone bi day sonné.
Ton téléphone est en train de sonner. Ton téléphone est en train de sonner. Il serait temps de le décrocher. Il serait temps de le décrocher.
Togalaat jëli ma ki ci ligne bi.
Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi.
J'espère que du fay mooy woote de.
Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi.
Doy na war de.
Faudra le rappeler la prochaine fois.
Moom saa yu ñuy def ñu perturbé quoi.
Faudra le rappeler la prochaine fois.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kookal la?
Waay waay, mën a ma xunja waay.
Ah, suñu waa ji ñëw na, Mor Khoudia. Yaa ngi fàttaliku? Voilà, Mor Khoudia gëjoon nañ ko dégg. Waaw, bismillah, bismillah, ñu lay déglu.
Waaye yow seen daara, yow sa waaj yi nga ñaar nii moom yéeme na di. Sa waaj yi moom xoromu na de. Ni ma koy gisee nii de, xaw ma jàmb jóob la, xaw ma koppin la.
Ah, yaa gis de, yaa gis de.
Ki doy na waar di.
Soo ko jam, soo ko yoo xalaat na diggante Rasulullah, yaa gis de. Waa léegi man dañ bëggoon xam yow lan moo taxoon ngay woote.
Waa man daa am lu ma bëggoon a laajte. Mooy Kokop Snap moom lu muy tekki? Kokop Snap moom lu ñuy lekk la wala ab dëkk la?
Non, dégguma, dégguma.
Waaw, Kokop Snap.
Waaw, loolu mooy lan?
Ah déet déet déet, man kat damaa am fi benn xarit boo xam ne nag damaa woo bu ma ñëw.
Ah, kooku snap la wax. Kooku snap.
Dikk-dikk daal di jël téléphone bi ni ma nii ni ma Kokop Snap.
Non, du loolu, du loolu, du loolu. Du loolu, du loolu, du loolu. C'est-à-dire kooku application la rek boo xam ne dafa nekk ci téléphone. Bon, gars yi, xale yi moom la ñuy photo woo quoi. Ah, def ci ay pose yu rafet, kafre affaire yooyu, ku ne génne ko, loolu rek lay tekki, ah.
Ma ne déetoo déet, mun ma muur ko jë. Ma ne waaw, mënu ma da ngay firi sa moustache yi, sa bët yi ngeen ko xujj xujjaaral, daal di firi sa moustache yi, boo firi sa moustache yi nga mel ni kuy buusu, ni ma Kokop Snap.
Ah ah, yaa ngi dégg? Non, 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 tekkiwul loolu. Waa kay, baax na, baax na, c'est bon, tranquille. Ok, waaw, dégg nga sa waaj li mu wax, ah.
Voilà, léegi xam nga laata ñuy soriwaat, ma ne yow xam lu ñuy def, dañuy delluwaat ci fi nga xam moom moo di son bi, ñu dégluwaat bu baax lan la Sidi wax. Ok, ñu déglu ah.
Géejawaay ku yor kool bu baax yëkkatil sa sinap, ku yor kool bu baax yëkkatil sa sinap,
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg ah.
Aziz di
Toog la wàccel ma son bi. Yaa ngi dégg lan lay wax? Ku yor wan ju gox ajal yow sa ndakat. Waxul loolu de. Non, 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 c'est pas ce qu'il dit. Ku yor kóol bu baax yëkkatil sa sinap. Wax naa la ko ñetti yoon, damay bañ ñu dugg ci biir dëkk bi dem ci milieu ngay def njaaxum yu mel noonu. Am na discussion yoo xam boo ko waxee ci biir nit ñi te dëgg-dëgg sa bopp ngay indil ay problème. Yaa may dégg, yaa may dégg ah. Voilà, fii dama bëgg ñu dem Grand Théâtre, dem fi nga xam mooy restaurant yi, mais buñ fa demee dafa am nu ñu fay duggee nag. Comme yéen ci ñoxolo yéen da ngeen yeneen affaire ngeen yoo xam moom ngeen di def, comme xaw ma yéen seen cinéma bi ni muy demee encore, seen cinéma bi fi nga xam moo di ñoxolo ni muy demee. Ah, yéen ci ñoxolo, yéen ci ñoxolo ay bantu xaj la ñuy jël ak ay wase karkal nan nii tagadam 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 tagadam. Dégg naa cinéma Dakar dañuy xeex kenn du àtte. Cinéma Dakar dañuy xeex kenn du àtte. Fii du cinéma Dakar, fii affaire de Grand Théâtre la. Mais Sidi moom jàkkaarloo lay def quoi, jàkkaarloo lay def, gars yi ñëw mu way lu neex. Ah, ca dëgg-dëgg ñu may ko xaalis. Moom nag valeur sûre la ci musique bi actuellement nii, parce que fi nga xam moo di banlieue bi, ah banlieue bi actuellement boo waxee jàkkaarloo Sidi lan lay wax, dégg nga. Waaw, ñu nuyu au passage ñoom Thiat Seck ak yeneen gars yi fa nekk ah.
Ton téléphone est en train de sonner. Ton téléphone est en train de sonner.
Téléphone baa ngi sonné de ah.
Il serait temps de le décrocher.
Ok.
Il serait temps de le décrocher. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi. Faudra le rappeler la prochaine fois.
Waaw, kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Way man la Maxtaar wala bëllën la, Muxtaar wala bëllën la.
Ah, sunu naar bi dellu si na. Muxtaar, dëgg la, dëgg la.
Ya xayti yee mu nee na yéen lax.
Waa mel naka Nouadhibou. Waa leen moo nekkoon sa tànk tey yow.
Booy Sidi génne na fecc mu bees, mais boobu du booy dara, boobu punkal la, boobu punkal la, boobu teg na fi nga xam moo di Nouadhibou.
Ah, Sidi. Ah bon.
Wax ko am kël bu baax yëkkatil sa sinap, ko am kël bu baax yëkkatil sa sinap.
Ah, Mauritanie ngi toj de kon.
Waaye fii ci Nouadhibou ñëpp wàcc na seen gileem ak seen caayam fënd mu jóg. Yaa xayti yee mu ne la xaaral tuuti ma woo ki nga xam moo di Fatma ma di benn ñëw.
Ana ñu, ana ñu, ana ñu.
Bëye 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 bëye. Sarxole sarxole.
Ah, loolu neex na di.
Dem na Paris indi la jabar tubaab.
Yaa ngi dégg.
Abdoul Aziz dem na Dakar indi la ko sinap.
Ok. D'accord Muxtaar, d'accord Muxtaar, nuyul nu waa Nouadhibou. Ok, à la prochaine. Ok. Waaw, ñoo ko déggandoo de ah. Waaw, dafa mel ni son Sidi bi moom yamul Sénégal rek de. Waaw, dafa mel ni mi ngi lëmbee. Mais nag Togola, c'est la première fois ñu woote def suñu émission ba suñu émission di waaj a jeex, te dafa mel ni ñun fay woowu teewul di ñu perturber. Ah, mais fay da ngay waaru quoi ca dëgg-dëgg. Mais nag tey dañ def émission boo xam ni ubbi nañ ko, xam naa dañ koy tas ca ki nga xam moo di fay ca dëgg-dëgg. Ah, du dugg fii di perturber. Mais dafa am lu ma la bëggoon laaj. Sa projet mariage bi fan nga ci toll? Ñu dem naa ne ataay nga wax, mais fii dëkk bi balaa ñu lay may jabar ñoxaloo, mais du yombee noonu de. Mais kër gi da nga fay dem ba pare, am loo xam ne moom ngay ñëw wane ko fa ba pare, gars yi xool ndax dinañ la accepter. Nee naa la yow pour ñu wutal la jabar du yomb, parce que ñi nga ñaawee nii dafay xaw a metti ah. Mais fan nga bëgg ñu njëkkee? Yow pot de kutt de Marichou. Waaw, balaa ñu dem ci Marichou dañuy seet keneen koo xam ne moom lay njëkk a seet. Yaa ngi may dégg, waxtaan ak moom ba pare door a dem fi nga xam ni bon bu ñuy dem ba 50 000 rek la ñuy yóbbu ah. Dégg nga, da ngay joxe 50 000, bu la laajee ngeen bëgg a naan thé jasmine, xam nga 50 000, voilà, parce que booy bolot wala ngay dam yi day am sexal. On est d'accord? Ok. Waaw Togola, dafa mel ni léegi ah suñu émission ni ngi waaj a agsi fi nga xam moo di cëppaandaw ga. Kon laata ñuy tàggatoo, looy tàggatoo ak ñi nga xam ñoom ñoo ñuy seetaan?
Ton téléphone est en train de sonner.
Eh, xaar, dafa mel dafa am benn appel fii waay.
Ton téléphone est en train de sonner. Il serait temps de le décrocher. Il serait temps de le décrocher. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi. Si tu décroches pas, c'est tant pis pour toi.
Oui, dafa mel ni Maxtaar mooy ñëwaat de wala?
Way salaamaaleykum.
Allo, kooku la?
Way as bara yow affaire de convenience yi ma leen, affaire de escroquage yi ma leen ci soo ba tey maa ngi nekk ci ligne bi may woote di woote ngeen may bolokaas.
Oh, fay suñu émission dañ koy tas quoi, dañ koy tëj, dañ koy tëj. Non, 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 moins de pression, ñun saa yu ñu woo dañ ñuy déstabiliser quoi. Non, non, non.
Ah xam nga ne boo leen def seen émission te may duggul mbaar way kay bu duggee kay mooy tax émission bi nekk boobu ba léegi yéen a ngi ma bloqué, maa ngi fay suma xaalis ci seen yëf ngeen may bolokaas.
Yërmande, yërmande, yërmande.
Rafeto Maga Falay Touba Dakar histoire li nga xam ne ñoom ñoo di seen directeur yi bi ngeen ko Mamadou Ibra Kane ci boppam dinaa ko woo, Birame Ndour ci boppam dina ci yoon. Yow Asbara, il faut que ñu daal di lay mise à pied, yow ak ki nga xam moo di ñokolo. Defal ndànk rek. Rafeto Maga Falay Touba Dakar histoire bordel, qu'est-ce que c'est que c'est affaire de convenience là? Fii moo gën a neex Ndoxaan, fii moo gën a neex Ndoxaan.
Waaye bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bu ko topp, bu ko topp. Ok, fay. Waaw, kilifa yi dinañ ci jot, dinañ ci jot. Kon nag mbokk ak xarit yi ñu doon seetaan Togola, dafa mel ni fii lañuy wàcce suñu émission. Dafa mel ni ñokkalo kaas bi dañ koy aj fii parce que duñ mun a accepter ñëw ba fii lépp jaar yoon ba pare fay di yàq li nga xam mooy suñu émission. Kon nag fii lañuy tàggatoo ak yéen, den jox dëgg daje ci fan yi di ñëw rek, ñu daje wàcc beneen ñokkalo kaas boo xam fii lay xawe. Au revoir.